Yàlla nañu Yàlla saxal ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, tënk suñuy njaboot ci Alquran ak sunna ba keroog ñu koy wuy ji. Buñ ko wuy jee mu kontaan ci ñun, gërëm ñu, tàbbal ñu àjjana, musal ñu ci safara. Kon yoon wu leer waa ngi noonu, mooy Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la fi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ne ku nekk na ko topp. Boo ko toppee doo réer, te keroog yowmal xiyaam doo texee di. Moo tax mu wax ne qul nahbitu minha jamian, yéen ñëpp dem leen ci kaw suuf. Nahbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf. Mu ne nag fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw. Te njubub Yàlla mooy Alquran ak sunna. Yàlla wax na ko ci yeneen aaya, qul inna al huda hudallah. Beneen bi tamit Yàlla wax ne alif lam mim dalika al kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Gisoo kon Yàlla mu ne dem leen ci kaw suuf, sama njub dina fa ñëw. Fa man tabia hudaaya, ku topp njub li, falaa yadillu wala yasqa, doo réer te doo texee di keroog yowmal xiyaam. Kon lan nga ciy déggee mooy contraire bi, ku toppul Alxuraan, toppoo sunna, danga réer fii ci àdduna, te keroog yowmal xiyaam da ngay texee di. Moo xam nag ci loo mënti nekk ak ku ko mënti indi, lii la jullit war a gëm. Ku toppul Alxuraan, toppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi ci mbooy mi, danga réer, te keroog yowmal xiyaam da nga koy réccu, da ngay texee di. Moo tax Yàlla mi ngi nettal ci Alxuraan nañu ñi nga xamante ni topp ñu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ñu woon Alxuraan ak sunna, dañuy réccu naan yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Ak ay yelloon wooy man torox naa, torox naa, lan moo taxoon topp ma woon Yàlla, topp ma woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom mooy dëgg bii, lii moom mooy rëccu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa mbokk yi, ba suba insha Allahu taala bi iznillah.